Rasul, yàlla nañu ko suñu borom fayal. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba naal bi mu naanal maamam suñu borom may ko kàttan, may ko wér ba mu yeggale ko ak jàmm. Maa ngi siyaar ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla suñu borom def sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Maa ngi leen di siyaar baax a baax a baax, di jéggulu nag ci ñàkk a gëj a dugal vidéo yi. Maa ngi ciy tuub, di ci jéggulu baax a baax a baax, di wax ne àdduna lépp loo gis rek dafa ànd ak dal, ndax sëñ Fallou Mbacke daan na ko wax, toq toq moo gën yuret, ndax boo dee yuret rek da ngay daal di def pëng. Maa ngi ciy jéggulu baax a baax a baax, ndax kàddu dafa doon loo xam ne suñu borom dafa def bu xasee génn rek kenn dootu ko mën a dabe. Kon maanaam képp ku ci nekk rek booy demee bay wax na nga ko xoolaat ba xam kàddu yi ngay génnee, ndax ku ci mën di jot rek mu mën a doon ay kàddu njëriñ. Di jéggluwaat ñëpp nag. Tey nag sama vidéo bi du yàgg. Di jéggluwaat nag li tax boobu ba léegi vidéo yi leeragul, image yi génn, décor beeg yëpp. Maanaam àdduna loo gis rek tolluwaay la, mais li ci ëpp solo mooy ñuy teewlu kàddu yi mu doon ay kàddu dëggu, ay kàddu yu leer, ba képp ku ci jot rek mën cee jëriñu. Waaw, àdduna nag loo gis moom àpp la, bu àpp bi jotee rek danañ ko defee comme ni mu waree. Tey nag moom sama vidéo bi maa ngi ko tënk ci ñi nga xam ni du ma wax Sénégal kese, mais Afrique ba mu daj, dëkk boo gis am na ñuy dugg ci gaal yi di dem. Man nag sama kàddu tey nekkul lenn lu dul képp koo xam ne nag yaa ngi jóge ci sa dëkk di dem Europe ngir bëgg a tekki, ngir bëgg a wut, li ko waral lenn rek la. Dëkk booy gis rek am na lu fa am, am na nu muy doxee, am na lu ko waral ba jeunes yi di dugg ci gaal yi di dem. Man dama naan nañu taxaw suñu dëkk yi, assumer, jàkkaarloog li nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog moom ba mu jaral ñu ñuy dugg ci gaal yi di joxe suñu bakkan. Kon nañ taxaw ci dëkk yi joxe fa bakkan bi, ngir ñun buñ ci jëriñuwul sax suñuy doom jëriñu ci. Nan leen toog ci dëkk bi, jàmmarloo ak li nga xam ne tey moo ñu jaral ñuy dugg ci gaal yi, nañ ko xaar. Ndax bu ngeen xoolee liy dee ci géej gi nekk na mbooloo mu takk boo xam ni tey bu ñu taxawee doon benn say, lu ñu bëgg a régler danañ ko régler. Ndax ay 300 personnes ngay dégg, 400 personnes, 500 personnes, 500 personnes, fu ñu taxawee def benn bloc, lépp lu ñu jaayante danañ ko am. Kon nañu toog ci dëkk bi jaayante ko te xaar li nga xam ni tey moom la ñuy gis di ko séentu ba mu jaral ñu ñuy dugg ci gaal yi. Maa ngi leen di saaraat bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax ne kàddu yi lu ci dëng ngeen xam ne nit moo matul, lu ci jub loolu lañ ci namm. Maa ngi leen di saar bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf. Di wax ne partager leen vidéo yi, ne nit ñi abonné, ndax maanaam jot na, jot na ñu jubbanti mbir yi comme ni mu waree. Te man mii di wax ak yéen, loolu mooy sama yitte, ci loolu laay dox, ci loolu laay wax, ci loolu laay jëf. Gisuma ci sama intérêt, xooluma ci lu neex nit. Li war moom laay def, ndax àdduna nit koy gis am na lu tax nga wàcc ci kaw suuf, muy lan? Lépp lu neex suñu borom nga di ko def, lu naqari suñu borom nga ba ko. Te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom di dogu, moom mi nga xam ni mooy maye, di ñu kàttanal ñun ñëpp, di dogu ci dëgg, di dox ci dëgg, lu ma suñu borom jox ma jël. Jërë ngeen jëf.